أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di yëkkati sunu kàddu di ko jëmale ci sunu mbokki jullit yépp, di def ay leeral ak i seede yu ñu jàpp ne dana amal solo ñu bari ci jullit ñi, ngir ne dañoo defoon waxtaan wu gàtt ci fan yi ñu weesu ci sunu relation ak sang bu tedd bi Cheikh Seyd Mouhamed Diop At-Tidjani ak li ñu dund ak moom ci diirub 3 at ak 5 weer wala 6. Loola nag Yàlla def ca tawfiq mu tasaaroo ba mbokk yu bare di jokkook ñun ngir bëgg a jëflante ak kilifa googu. Waaye itam mu mel ne la ko waral rekk mooy yi ma nettali ak li ma wax ak li ma dund ci dig-digal boobu. Bari na nag ay point yoo xam ne laaluma ko ci biir li ma doon wax. Ma jàpp ne dana bokk ci mottali seede ak matal ko, ñu touché ay point yu bari yu am solo ci kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla def ñu wax ci moom wax joojule. Point yooyu nag point yu bare bare la. Dama cay jiital rekk ni xeetu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam toll ci moom. Xeetu yonent bi nag suñ ko waxee, ummatu daawati wa ummatul ijaabati, ñépp ñooy dugg ci biir, maanaam ñi di jullit ak ñi ko doonut. Ci biir jullit ñi nag, mboolem tawaif yi ak kuréel yi ak tariqa yi ak madahib yi ak intimaat yi dañuy dugg ci biir. Mboolem ñu baax ñi ak ñu bon ñi, ñu yiw ñi, ñu yiwadi ñi dañuy dugg ci biir. Ñi ñépp dafa am nu ñu toll ci moom. Toll gi nag ak rëyaay ak ci fonkeel ak mbëggeel ak di la sàkkul yiw ak di la ko xalaatal ak foo mën a ne te bokk ci xeet wi. Loolu liñ ci mën a seede ci waxtu wu gàtt, loolu lañuy jiital. Gannaaw si loolu nag, amaat na yeneen taxaw seetlu ci yeneeni jamono ci diggam ak tariqa bi, diggam ak lislaam ci boppam ak sharia beeg jëfe ko, diggam ak xam-xam, diggam ak niti Yàlla yi, diggam ak yu bare. Waaye tey nag xeet wi mooy point bi ñuy taxaw. Léegi nag ñu déglu sang bi mu ñaan, ñun ñépp ñu wax amin, door a dugg ci waxtaan wi.
Jullit nekk ci àdduna, yal na Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, defal la teraanga, defal la ndam ci sa kaw yi noonu bi jaahi rasulillahi. Yàlla tàppe xolu jullit ñëpp ñu nekk benn ci dëgg. Yàlla tàppe xolu jullit ñëpp ñu nekk benn ci dëgg. Yàlla tàppe xolu jullit ñëpp ñu nekk benn ci dëgg. Seen kàddu nekk benn ci dëgg. Seen gis-gis yi nekk benn ci dëgg. Ñu dundee noonu lan la ba du la bari. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay rasulillah Mboolem réew jullit ñi, Dafa Yàlla wàcce ay xéewal, wàccee fa ay muccam, wàccee fa ay suturaam, wàccee fa ay teraangaam.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. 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 Amiin.
Li jullit ñi ragal, Yàlla na Yàlla dàq ko, Yàlla na Yàlla dàq ko.
Amiin.
Donte mënta ñàkk jël ci jullit ñi ay suhada.
Yàlla na woyof. Bi jaay rasulillahi. Yàlla na woyof. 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 Yàlla bu noonu jullit ñi am ndam ci jullit ñi. Moo xam noonu nëbb yi, moo xam noonu feeñ.
Amiin ya rabbi.
Bi jaay rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi jaay rasulillah. Ñi réer, yal na Yàlla gindi leen.
Amiin.
Yal na Yàlla gindi mboolem ku réer.
Amiin ya rabbi.
Yal na Yàlla gindi mboolem ku réer.
Amiin.
Yal na Yàlla gindi ko.
Amiin.
Teg ko ci siraatal mustaqim. Teg ñu ci. Teg ci suñuy njaboot. Ak njabootu jullit ñëpp. Ñu ne ci bàmmeel yi. Ci jullit, yal na Yàlla yërëm leen. Bi jaay rasulillah. Te jéggal leen. Yërëm xeet wi. Yal na yërëm xeet wi. Yal na leen jéggal. Yal na yërëm xeet wi. Yal na leen jéggal. Yal na yërëm xeet wi. Musiba yi dal ci xeet wi rëy na. Waaye nag nañ toll ci Yàlla moo ni toll. Nañ toll ci Yàlla moo ni toll. Na xeet wi toll ci Yàlla moo tax musiba yi toll noonu. Ndax ku nekk rek na nga toll noonu la mbir yi di toll. Waaye yal na Yàlla yem def ci lutfoom. Yal na Yàlla def ci ñeewantam. Na Yàlla def ci ñeewantam. Yal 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 na Yàlla def ci ñeewantam. Bi jaay nabi Mustafa. Bi jaay rasulillahi. Doom yi nar a juddu, yal na Yàlla barkeel leen. Yal na Yàlla def ci ñoom barke. Yàlla bu leen jamono yóbbu ba di leen sànq. Te ñu ci sànq. Na Yàlla téye leen. Bi jaay rasulillahi. Bi jaay rasulillah. Waaw, waaw, loolu de neex na moom. Yal na Yàlla def ñu dugg dëgg jullit dëgg dëgg. Yàlla nangul ñu.
Amiin ya rabbi.
Jaay rasulillahi. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. An'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala
ddallin. Amiin ya rabbi.
Ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal hadi ila siratika. Astaghfirullah al-azim alladhi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ilaha illa huwa. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illa Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Wala quwwata illa billah. Subhanallah. باركت إلهي من الدهر، وتعاليت إلهي من الدهر، وتقدست إلهي من الدهر إلى الدهر، وأنت ربي ورب كل شيء. لا إله إلا أنت يا أكرم الأكرمين. سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى، سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ومبلغ علمه. سبحان
Amiin ya rabbi, amiin.
Yàlla ubbi leen buntu xéewal yi ak teraanga yi, wërsëg yi, te mu lew. Waaw, xeet bi bu leen leen fàtte. Waaw, li dal ci ñoom tiis na, waaye ngeen ñaan.
Amin ya rabbal alamina. Daanaka seede yi mat na kon, ndax lépp dafa feeñ ci ñaan googule. Ci biir ñaan gi, sun boroom Yàlla dafa def ci yërmandeeki xéewalam. Man mi ma bokkoon ci ñu doon dékk, waaye waxin wi ci xeet wi ak yu ni mel, sama rangoñ def ci tuuru. Mu jàkkaarloog man, gis loolu. Loolu mooy lim boole ci ñaan gi ne loolu de lu baax la. Maanaam jëmmi kuy tuur say rangooñ ngir xeetu yonent bi, daf ci kontaan moom. Kon su ma bëggee seede ci li nga xam ne moom mooy li xeet wi pesé ci moom en tant que kilifa, moo lay jox li muy doyee nit ak li nit di dikkee ci moom, ak nit su ko jàppee lan la soxla ci nit kooku, ak fan la jëm ak moom, ak lan la ko yéene. Loolu nag dafay feeñal Donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax daa bokk ci critère xulafaa u yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dañuy dox doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xeetam. Li Cheikh Xaaj Maalik radiyallahu anhu doon wax ne xalifa mooy koo xam ne dafa jikkowoo la ëpp ci jikkoy Cheikh na Ahmad Tidiane, kooku mooy xalifa Cheikh. Loolu yemul ci yonent bi, waaye yonent bi yemul ci Cheikh na Ahmad Tidiane, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku mel melokaanoom, surtout ni mu mel ci xeetam week lim doon dox ci ñoom, day tegtale ne yow danga bokk ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Moo tax nit Yàlla yi lu ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci ay melo, suñ koy firi ci ishaaraatu tasawuf wala ishaaraatu ahli tasawuf yi, dañuy ne loola day junjaale képp ku bokk ci warasaam, képp ku bokk ci ay ndonoom moom yonent alayhi salaatu wassalaam. Loolu nag bokk na la ca gën a rëy ciy tagg Yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñi ci gannaawam dañ koy donn, mooy la Yàlla wax ca njeextalub suuratu Tawba: laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na te nit la ne yéen, nit la bu jóge ci seen biir. Yàlla yebalul malaaka, Yàlla yebalul beneen mbindeefam bu bokkut ak yéen jins, ci seen biir la génne. Niki noonu itam képp ku bokk ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci annawul aadami bi lay bokk. Du doon malaaka, du doon aw rab, du doon leneen, du doon mala. Al insaanul kaamilu rekk mooy nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kooku nag bu agsee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, la jëkk ci li Yàlla tudd ci laaye boobu mooy azizun alayhi maa anittum. Azizun alayhi, luy diis la ci moom, luy rëy la ci moom, lu tiis la ci moom. Maa anittum, lii seen jafe-jafe, li ngeen mënut, li leen di dal, liy waral seen coona, loolu dafay diis ci moom, dafay rëy ci moom. Niki noonu itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku bokk ci ay ndonoom noon yi ngay mel. Xeet bi yépp luy seen jafe-jafe sa jafe-jafe lay doon. Danga toog ay jamono yu yàgg di xalaat xeet wii li koy dal ak lan moo ko ci mën a jële ak naka lañuy def ba dimbali ci maanaam lu bare lool ci sunu wàll. Loolu nag day tegtale xilaafa. Loolu nag amoon na ca mag ña jiitu woon, amoon na ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala ak taalibeem yi ak xulafaawam yi ci ñiñ gën a xam ak ci seen histoire, danañ ci nettali lu ni mel. Danaa ci jël benn misaal. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi dafay nettali ne dafa ñëw dugg ci sëñ Abbas radiyallahu anhu, fekk mu toog tooginu ku jaaxle. Mu laaj ko: maam, lan moo xew? Mu ne ko: damay xalaat xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa nekk di xalaat xalaat bu yàgg, lan moo mën a def ñépp texe, ñépp, xeet bi yépp. Mu ne ko amaana loolu du lu mën a nekk sax, xëy na sax mënta nekk, Waaye moom daal xalaat boobu moo ko dikkal, ci loolu la nekk noonu. Nga xam ne ña bokk ca ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, lii mooy seen dund, dañuy dund xeetu yonent bi. Ku mel noonu nag du soxla nit pour nax ko, du soxla nit pour jariñoo ko, du soxla nit pour dunde ko, du soxla nit pour mbooloo mu bare. Waaye bu soxlaa mbooloo mi yépp pour teg leen ci yoon, pour orienter leen, pour dimbali leen, pour dimbalante ak ñoom. Ndax ku doon yonent bi azizun alayhi, dafay rëy ci moom maa anittum, li nga xam ne yéen xeet wi dafa nekk seen jafe-jafe. Moo tax nit Yàlla dañuy wax ne du caagee ne liy dal ci xeet wi ci musiba rek, waaye même xeet bi jikko yi ñu yor te mu safaanoog suñ boroom dafay rëy ci xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay rëy ci kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu warul nekk. Bokk na ci sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gindi ay milliards yi nit yoo xam ne yaa leen teg ci yoon ba ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen tiitaroo. Ndax yonent bi dafa wax ne inni mubaahin bikumul umam, te yonent bi du tiitaroo ay saay-saay, du tiitaroo ay moykat, du tiitaroo. Kon ña ca doon moy nooy fexee ba dëpp leen, mu doon sa sag ci kanamu yonent bi, doon sagub yonent bi ci kanamu suñ boroom. Lii mooy liggéeyu xulafaaw yi. Moo tax azizun alayhi gaflatuna an illaahi, azizun alayhi muxaalafatuna maa alxaqi, azizun alayhi mutaabaatuna lil hawa, topp gi ñu topp bànneex, safaanoo gi ñu safaanoog suñ boroom yépp dafay rëy ci Yàlla, dafay rëy ci xalifa bi yonent bi, dafay rëy ci kuy liggéey ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sahl ibn Abdillahi Tasturi, waliyu mag ba, wax ne aarif billaahi kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bokk ci ay ndonoom, walaw tarfata ayni, nit ñi won gannaaw Yàlla, lool doy tiis ci moom. Bu sañoon loolu du am. Mu ne loolu mooy azizun alayhi ma anittum. Waaye itam xarisun aleykum, ku xir la ci yéen. Ku bokk ci ndono yi dangay xiir ci yonent, dangay xiir ci jullit ñi, xiir ci ñoom. Xiir ci ñoom nag bokkut a xiir ci seen alal, xiir ci seeni hadaaya, xiir ci seeni àddina. Déedéet, nga xiir ci ñoom, ñoom seen jëmm yi mu tege ci siraatal mustaqim, ñoom seen jëmm yi mu tege ci yoon, ñoom si ñu jag. Loolu rekk mooy tax ñuy sonn ñoom. Waaye bil muminina raufun rahim, maanaam dañu am yërmande ak ñeewant bu rëy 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 bu kenn mënta natt ci mbooleem jullit ñi, ci mbooleem jullit. Moo tax fu mu toll ci jullit ñi rek lay xalaat, ci lay liggéey. Diirub at yii nag mu mat ñett ak genn wàll, liñ ci mën a seede ci wàll woowu dafay bare lool ba mënee su ko takk. Waaye nag mën nañ cee nettali ay anecdote ak mbir yoo xam ne day jëmmal loola. Li ci des nag boroom xel yi ñoo koy mottali. Loola nag li ci gën a yéeme mooy mu xewee ci jamono joo xam ne te mooy mujjug jamono, wala la gën a mujj ci jamono ji, jamono boo xam ne nit ñi xeet wi intéressé wu leen, rawatina ñi di ay kilifa. Sang bi nag ku ko jege la nga xam ko, wala nga di déglu ay waxtaanam, wala di fréquenter ay jotaayam, Faw da ngay bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faw da ngay intéressé wu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay suivre addina bi ak li ci xew. Li lay gën a intéressé mooy lii dal jullit ñi ci àddina. Li gën a wàcc ci sam xel saa su nekk mooy di xalaatal lislaam ak di xalaatal jullit ñi. Sa xel dafay yéeg ci beneen niveau. Li tax ma mën a seede loolu mooy loolu daf ma dal. Dañu toog ci sunu jotaay bu jëkk, mu laaj ma mbaxam yaa ngi bàyyi xel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat boobu rekk musul toq sama nopp jóge ci nit mu may laaj loola. Mu ne ma ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen bàyyi xel ak di leen ñaanal ak di leen yittewoo, mbégte mi muy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mënu ko jaamu Yàlla. Di xalaat ak di ñaan ak di jël sa allahuma di sànni mu jëm ci ay jullit ci fuñ mën a nekk ci àddina bi. Loolu ni muy roofee mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci suñu boroom Yàlla dafa rëy, dafa rëy lool ba sa jaamu gi sax boo moywut du yegg foofa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ne fu mu ne, aala bu mu nekk loolu da koy bàyyi xel, te mooy xeetam mu di ci àddina. Ndax wax na ko ca xadiisu Aïcha ba, bam ñaanalee Aïcha Yàlla Yàlla jéggal Aïcha bàkkaaram lu jiitu ak lu mujj, ba sayyidatuna Aïchatu kontaan lool. Yonent ne ko nag innaha la daawati fi kulli salaatin li ummati, lii moo nekk sama ñaan bu may ñaanal sama xeet ci julli gu nekk. Ëllëg yowmal qiyaamati itam dana ko wax allahumma ummati ummati. Wax nañ ne sax fii ci àddina fu mu mosaan a gis ci Alxuraan yonent buy ñaanal xeetam wala muy ñaan xeet bi alku ci Alxuraan, allahumma la rabbi la tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaaran ak yu mel noonu, moom bu fa yeggee dañu wax ne da daan wax ne allahumma ummati ummati. Kon nag ñi bokk ci ndonoom loolu mooy seen dund, mooy seen ndono, ci la ñuy liggéey, seen lépp xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Baatu mbaxam yéen a ngi bàyyi xel xeetu yonent bi dafay fréquenté waxam lu bare, ba yow bu la fekkul woon nga mel noonu da ngay tàmbali nag di intéressé wu ci xeet bi, di leen bàyyi xel, di leen ñaanal, ak itam di def ay effort. Yamul ci ñaan rek, waaye ban jéego nga mën a teg boo xam ne mën nga jubbanti benn nit. Moom sang bi toog na ak ñun ci waxtaan, wax ñu loolu ak mbokki taalibe yépp, sëriñ wala kilifa wala waliyu wala ku mën a doon wala jullit, lu tax muy jóg di feeñ, waliyu wuy feeñ ci jamono nii ñu xam ko, di gindee ñu xam ko, lenn rekk a koy jar, xam gu muy xam dooley gindi benn nit. Mbégte mi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am, teraanga ga ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di defal nit, xam gu ko waliyu bi xam, loolooy waral maanaam mu kontaan ci ñu sas ko, ñu yan ko mission gindi doomu aadama. Ndax defal ca kenn rek wala defar benn nit li muy jur ak teraanga ja nga cay am ak la nga cay liggéeyale yonent bi ak na muy feeñale sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su dul woon loolu daanaka dugg ci ruq yi, dund jaamu Yàlla, jëflanteeg sa boroom ba xëy faatu te kenn du la xam, da koy gën a tane. Waaye nag boo xamee fële na mu rëyee, boo nekkee ci liggéey boobu mbégte nga koy nekkee. Moo tax mboole waxtaanam Faw dana ci am loolu, waxtaan ci xeet wi ak lislaam ci àddina bi yépp. Fu nekk jafe-jafe su fa amee dana ko yëg te dana ci taxaw, maanaam dana ci taxaw, mbokki taalibe yi danañ yëg ne nàngam am na ci réew sàngam, ci dëkk sàngam, ci biir réew ma. Man mii wax na ma dafa am dëkk bu tudd Acham ca Inde, ci jamono ji jafe-jafe yi amee woon foofu. Mu ne ay jullit dañ fa dëkk bare fa lool, waaye nag dañu am jafe-jafe yu ñu am ak gouvernement ba foofu. Faaw ñu def ay ñaan, dañuy def dog sàngam, nga fexe ba dajale nangami nit yëgal leen ko, ñu bokk defandoo dog bi, ñu ñaanal leen, ndax dañu nekk ci jafe-jafe. Suñuy mbokk jullit lañ ca Inde, dëkk ba nangam la tudd. Ci semaine bii loolu moom moo fa xew. Ñu bokk itam ñaanal lislaam bi yépp ak yu ni mel. Lii wax na ma ko ca jamono ja nga xam ne loola moo fa xew ci dëkk booba. Man dëkk ba ci laa ko mos a déggee, ci laa dugg ci internet bi di gëstu maanaam situation ba fam toll ak loolu la ma fa dugal mooy ki ma àndal moom moo orienté wu jëm ci loolu, moo orienté wu jëm ci loolu. Ñaan yi nga xam ne daf koy joxe muy aju ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg dafay bare ba ma xalaat ne dañu war a ibbi ab groupe, képp ku bëgg dugg ñu dugal la ca, di ci defal dog xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne kilifa gi moo koy joxe. Ñu bu saa su joxee rek, au lieu ñuy woo nit ñi, ñu def ko wala boog ñu dugal ko ca groupe ba, ñépp bokk ko defandoo ko. Loolu xalaat nañ ko ba taxawal maanaam groupe boobu ngir lan? Ngir li ko kilifa gi di santaane lu bare, ñaanal xeet wi. Nga xam ne defloo nañu lu bari ay ñaan yu aju ci wàllu xeetu yonent bi. Loolu ci ay situation yu am, bokkut ak yi nga xam ne permanent lay doon, maanaam bis bi nit ki da koy def bis bu nekk. Ndax keneen mën na seede, man lim ma wax ak lim ma jox ma koy def ngir xeet wi, loolu laa mën a xam. Keneen ak lam ko jox ci xeet wi, ñeneen ak lam leen sant ci xeet wi, te muy ñu bare lool amaana bu ak moom li muy defal xeet wi moom. Loolu yépp boo ko boolee da ngay gis ne kii xeet wi dafa mel ne moom mooy baay, xeet wi di doomam. Xeet wi nag mboole jullit ñi ñoo nekk ci biir. Bokk na ci li may def man ci ndigalam, bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, nangami yoon bis bu nekk. Te da nga ciy dugal yéene lii maa ngi koy defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, naa bokk ci ñuy gën a néew ab cër ci ñaan gi, maanaam ñaan gi xeet bi lañ koy ñaanal te ci xeet wi laa bokk, waaye buñ ko doon séddale ci xeet wi naa ci gën a néewle lu may jot. Noonu lañ koy ñaanee. Ak leneen, allahumma ighfir li ummati Muhammadin warham Muhammad wa ummata Muhammadin, noonu noonu ba mu jeex, yaa rabbi yaa allahu, nga koy def nangami yoon ci gannaaw julli gu ne ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defloo nañu itam jàng suuratul kahf yi, ñaan Yàlla këhfu boobu suñ borom Yàlla tàbbal ci biiram mbooleem ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak seeni moomeel ak seeni suuf ak seeni nit ak Seeni réew, Yàlla sàmm ko, aar ko, dugal ko foofu mu mën faa nekk 300 wasdaadu tisaan ci kaaraangeeg sun borom Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bi itam, allahuma allif quluuba almuminina wa waxid kalimatahum, sikar la. Allahuma allif quluuba almuslimina wa waxid sufuufahum wansurhum ala aadaihim, sikar la. Santaane na itam na ku nekk saraxe nangam ak nangam ci xaalis, bu mu ko defal boppam moom, na ko saraxel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yi nga xam ne gën na ma marqué mooy ñu ne ma sëñ bi nee na nga ñëw fa, daf la soxla. Ma ñëw toog, mu génnee aw kayit ne ma def lii ñaan la, dañ ko war a ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faatixa lay doon bu ñuy baamu ihdina siraatal mustaqim, gindiku ak defaru ak tegu ci yoon, ñuy ñaanal mboole xeet fuñ mën a ne, suñ borom Yàlla orienté leen. Ndax loolu mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam. Du caagi nit ñi nañ ñëw ma defar leen, naa nekk seen sëriñ, waaye fu jullit mën a ne ci àddina, hidaaya bii Yàlla na ko Yàlla nangu mu tàbbi ci xolam. Te loola danga koy def ci julli yi, gannaaw julli nangami yoon, gannaaw julli suba, su dee julli tisbaar boo ko jàngee nangami yoon ngay baamu baat bi, lim yi du bokk. Bu gannaaw tàkkusaan boo paree nangami yoon ngay baamu baat bi boo jàngee faatixa bi, ihdina siraat mustaqim, dooru continuer. Boo jullee timis nangami yoon nga koy baamu. Noonu noonu la ma ko joxe ba ñaan ba jeex, ni ma nangam lañ ko defee nii ak nii ak nii. Mu ne amaana am na ñu bari nag ñoo xam ne nag maanaam ay luy doxal seen àddina ak yooyu la ñuy bëgg a xam. Maanaam bari na taalibe yoo xam ne yii du leen intéressé, ndaate reetaan daan ne waaye nag lii mooy mbir mi, ñu war di bàyyi xel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci liggéey ak sunu lépp nekk loolu. Lu ñu gis nuñ koy jubbantee la ñuy xool. Ànd nañ tukki bu sore, am fu ñu dal, guddi gi ñu waxtaan ba ñu war a jóg delluwaat fañ daloon, bàyyi ko mu dallu. Mu ne ma boo demee, wala ñun ñépp la ko wax sax, xaw ma xam jàppatuma, gannaaw seen witre nangam ak nangam ngay wax ca sujootu witar ba, ñaan fa sa borom Yàlla lii nga ñaan, sun borom Yàlla tagal ko ci jaww ji, nit ñi di ko nokki diirub 114 fan, 114 li mu saare Alxuraan yi. Képp ku nekk ci dig-digal bii ak lu ko wër, Yàlla na sun boroom Yàlla soppi sa gisin ak sa xalaatin ci lislaam. Maanaam bu fekkul woon nga dugg ca, Yàlla orienté la sa xel jëm ci. Su fekkoon nga dugg ca ba noppi sàggan, sun borom Yàlla jubbanti la, teg la ci yoon. Su fekkoon nga nekk ci bàkkaar ak i ñaawteef ak yu ni mel, sun borom Yàlla génnee la ca. Mu nekk maanaam ku ko nooyi daal, bàkkaar ba nga nekkee bala tax a jóg na nekk sa mujjantalu bàkkaar. Mu ne ma noo looloo tax nag kilifa dana dugg fenn, maanaam nga ne lu tax mu dal fii, fekk su fa paree dig digal booba mooy dana fa jafe lool.
Te ñooña nga dimbali sax gisante woo ak ñoom. Loolu mooy xarisun aleykum. Du taalibe moom war a gis pour jox ma hadiya, du ki may jariñ sax daf ma war a xam, waaye ku ma xam lenn laa lay doyee, ku ma bëgg a gis lenn lañ war a gisante, mooy Yàlla. Ak itam nga jóge fi nga nekk dem niveau bu gën a kawe. Waxuma ngay wut sëriñ ñëw ci man ba noppi gën a alku, waaye foo toll boo ñëwee ma puus la nga jàll. Noo jagadi jagadi jagadi, boo ñëwee doo gis loolu ci xar kanamam, daf lay defab xarit, kóllërante ak yow, bëgg la lool, fonk la ba puus la nga jàll. Dangay gis sama maas gu jóge ci bàkkaar yu bona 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 bon ñëw, ñu yëkkati leen, aj leen, teg leen ca kaw, di leen def ndànk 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 bañ jóge ci yooyu. Ku nekk nag xeeti moy ya nga jóge, lan moo war a nekk sa saafara yow ak fan lañ la war a jaarale, ñoom ñoo ko xam. Moo tax nit dana ñëw demal jàppi ñëwaat, nit dana ñëw demal jàppi nangami yoon, dangay jàpp ba mat nangami yoon nga ñëw. Nit ñëw na ànd ak njabootam, mbooloo mbooloo, ànd ak ab chauffeur. Bañ defee yépp ba noppi mu ne ko xanaa nga ñaanal sunu chauffeur bi ñu présenté la ko, sunu mbokk la, murit la. Mu mel ne dañ ne ko tijaan la ci fonken kaay woo ko, dama bëgg ñu wëllërante, nga nekk sama xarit, nangam ak nangam, waaye nag del julli, del def nangam, del fonk sa liggéey, del fonkal say woy, ana say waajur ba xam ñi ngi fi nangam, di wax ak moom ci ay jaayante ay mbir yii daal nanga ko fonk, na nga def nangam ak nangam, door koo ñaanal. Mu ne mbir mi du tariqa bi kese, diine ji yépp la. Moo tax képp ku bokk ci diine ji rek boo demee jariñu ak foo mën a bokk. Mu ne ndaxam ka nekk feneen war nañ ko dimbali ba foofa mu jagal fa dara, gannaaw bi mu jagee moom ci boppam ba noppi. Moo tax daf ñuy wax lu bari, bu leen xatal mbir yi, bu leen xatal mbir yi, lislaam gi dafa yaatu, lislaam gi yépp li ñuy liggéey, jullit ñi ñépp ñoo am accès ci yëf yi. Moo tax ku bokkul ci sama tariqa itam mën nañu liggéey, ndax jagal gi ak defar gi lislaam gi yépp la, rawatina tariqa bi. Loolu nag jikko la ci moom, wax la, jëf la, jëflante la, xaal la itam. Loola nag lu mu laaj ci moom, bu dee ci wàllu alal wala lu ne, jaral na ko dugal ko ci. Moo tax mos na ma wax ne jóge fii dagg billet ba Chine ngir benn nit bu bëgg a jariñu, wala ngir benn nit jariñu, benn nit defaru, jar na sax lu ko ëpp. Ku mel noonu nag ñépp ko war a xam. Ku am ku mel noonu fa nga ne, nga xam ne am nga sëriñ, nga jàpp ko. Ku ko amul, foo déggee ku mel noonu, loo ca man ca jokkook moom ak jariñu ca moom nga def ko. Amaana fàtte nañ ay mbir yu baree bari ci ay anecdote, waaye wa fi hada al qadri kifaaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.